Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 99eelu bi, muy numéro 99 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci xalaat àllaaxira, di xalaat faatu ak loolu ni muy doone sabab ci nit ki nag gën a jëm ci jaamu Yàlla, gën a sori mooy Yàlla, ba loolu ci lay amee xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Abdullah ibn Omar dafa wax ne dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ma dara, waaye li nga may wax nag nanga ko def mu doon lu tënku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: deel julli julli kuy tàggutoo. Yow kat bu fekkee ne nekkoo di gis Yàlla, na nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Li nekk ci loxoy nit ñi naagu ci, mooy bu ci xalaat loolu, boo ko defee da nga doon ko woomal. Loolu mu ne ko del julli julli kuy tàggatoo. Lim ci jublu mooy boo dee julli ak julli, jàppal ni gii mooy doon sa dernier julli. Nga xam ne da ngay jàpp ne masalan boo julli tisbaar, jàppal ne tàkkusaan moom du la fi fekk. Ngay julli tàkkusaan, jàppal ne timis du la fi fekk. Loolu boo ko gëmoon, mu leer na la tey jii maanaam timis dana la fekk ci sa bàmmeel. Booy julli tisbaar da nga julli julli goo xam ne julli goo teewlu lay doon, goo rafetal lay doon, ndax nga mën ca am ngërëmal sa borom bi ba booy taseeg moom fekk mu gërëm la. Kon lim jublu fii mooy nit ki daa war a nekk ku gàtt ay mébét ci àdduna, ba nga xam ne bés bu set moom day jàpp ne daa war a dem, ba buy julli sax day jàpp ne gii julli mooy julleem gi nga xam ne moom lay mujje julli. Loolooy tax nag muy rafetal mbir ma, mooy taxit mu cay xéer lool. Lépp lu la nit ki gën a mën a teewlu mbir moom rek, bu ëllëgee moom ngay gis moom moo lay gën a xéer ci gën a rafetal jaamu yàllaam, moo koy gën a mën a bari lit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax benn waay ne ko: na nga profitoo juróom balaa juróom a ñëw, na nga profitoo sag ndaw balaa ngay màggat, na nga profitoo sag wér balaa ngay feebar, na nga profitoo sag am balaa ngay ñàkk, na nga profitoo sag jot balaa ñàkk jot di ñëw, na nga profitoo sag dund balaa ngay faatu. Lii mu wax nii Juróomi mbir la yoo xam ne boo ci tolloo, boo ko gaawul def fi nga ko war a def rek, day daal di jeex. Te bu jeexee safaan baay ñëw, te bu safaan ba ñëwee moom duutoo ca mën a def dara. Ba ci njëkk mooy jamono bi ngay nekk ndaw ba keroog ngay doon màggat, da ngay nekk ci sa kàttan li gën a bari, nga nekkaale ci sa wér gi yaram. Loola boo ko gaawul profitoo ko ci jaamu ci Yàlla bu baax, def ko fa nga ko war a def, da ngay jékki-jékki rek yëg ne màggat nga. Bu ko defee nag ngay réccu ndaw googee, naan ak a neexoon ma amaat kàttan, ak a neexoon ma delluwaat ci ndaw ba def la lu baax, te fekk booba raw na la. Nga xam ne sag ndaw, nga xam ne fa nga mënoon lijjantee sa àllaaxira, fa nga mënoon a gaaw defi mbir yu baree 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 bari, fekk lépp def nga ko ci ay caaxaan, def nga ko ci ay mbir yoo xam ne mara day tali. Kon mu ne nanga ko profitoo balaa màggat gi ñëw. Tey nag ñu baree bare bare foofu la leen seytaane yi ma ne ndaw googu nga xam ne ci nga mën a defaree sa àllaaxira, ci nga mën a gaaw def loo xam ne ëllëg da ngay bokk ca ña Yàlla gën a gërëm. Ñu bari tey moom lañ gën a mën a sànk, ñu naan day dund ndawam. Day dund ndawam mooy lan? Ci ay caaxaan la koy def, ak dundam yépp mu jeexal ko ci ay mbir yoo xam ne dara la ci Yàlla gërëmul. Ñu ne nag bu demee ba doon mag dana tuub daal di dellu ca Yàlla, fekk booba kon yàqal na boppam lam waroon a am ca àllaaxira yépp, la ca gën a bari ci waxtu wam ko waroon a liggéey sànk na ko. Mu ne sag wér gi yaram nanga ko profitoo balaa sa feebar, balaa ngay feebar. Nit ki boo nekkee ci wér gi yaram, cër boo yëngal mu dem, nga mën a jóge fii daw ba fële, lu ne nga man ko, loolu danga ko war a profitoo jeexal ko ci tudd Yàlla, ci jaamu Yàlla. Fexe kàttan googu ngay am ci wér gi yaram nga defaat ko nag ci loo xam ne daf lay jariñ sa àllaaxira, nga jënd ci ay àjjana. Kàttan googu nga def ko ci jàng xam-xam, nga def ko ci jàng, ci julli, def ko ci woor, def ko ci dox ak mbokk, def ko ci liggéey ngir sa waa kër dund, ak nga mën cee jàppale jaamu Yàlla yi. Lépp loo xam ne daal lu la jegeel Yàlla la, nga def ca kàttan googee, nga def ca wér-gi-yaram googee. Waaye jël wér-gi-yaram googee di ca moye borom bi tabaraka wa taala, di ci ànd ak ay àndandoo yu bon, di ci fecc ka way rek ak nekk ci yu xaraam yi. Ba jékki-jékki nag wére di ñëw, nga door ne nag di réccu. Bu xase wére di xasee ñëw, rawatina wére di mag, moom duutu dellu gannaaw ba ba ngay faatu. Mu ne sag woomal nanga ko gaaw ittiwoo, nanga ko gaaw profitoo balaa ngay ñàkk. Jamono bi ngay am foofu ci nga mënoon a gaaw jënd ci la ngay jënd ci àllaaxira, këri àjjana yi yépp day jaay. Nga mën a gaaw foofu ci sa alal ji la Yàlla jox, defal ci borom bi tabaaraka wa taala fam ko bëgg, ngir jënd ci ngërëmam, jënd ci àjjana. Ñu bari nag alal jooja xalaatuñ cee def loola, moom daal fañ koy def mooy loo xam ne daf leen di indil bànneex rek, wala boog ñu jël ko rënk ko denc ko, mel ne dañ ciy naye joxe, ba Yàlla nattoo leen nag far ñàkk, ñu door a nag réccu naan ak a neexoon ma def ci nangam, wala ak a neexoon ma def ci nangam. Mu ne sag jot nanga ko profitoo balaa ngay amat, balaa muy jeex waxtu woo xam ne doo am jot di ñëw. Nit ki léeg-léeg nga toll ay période yoo xam ne da ngay am jot gu bari, maanaam mbir yi du dajaloo ci sa kaw. Jamono jooja gaawal profitoo ko nga tabax ci sa àllaaxira, profitoo ko di jàng alquran, profitoo ko di ci tudd Yàlla lu bari, profitoo ko di ci doxu mbokk, di ci jàng xam-xam, di ci seeti ñi feebar, def ci li nga ci war a def yépp. Maanaam fexeel ba jot googu noonu nga am bu ko sànk, def ko fa nga ko war a def. Boo ko deful da nga dem ba àdduna jékki-jékki njatt la, ngay xalaat ne ah jamono ba may am temps de ak a neexoon ma defoon ko fee, te fekk booba raw na. Mu ne sa dund nanga ko profitoo avant ngay faatu. Tey lépp loo xam ne nar nga koo am alaaxira ci sa dund gi nga ko nar a amee, nga ko mën a amee.
Fi nga koy jëfe it. Moo tax ku yeewu dëgg day xam loolu, xamin gu wóor mu nekk ca nag. Kem fa nga na nga bëgg a dunde àlaaxira, na nga bëgg sa garaat toll fa, kem nu toll noonu ngay liggéeyee. Léegi nag ngay gaaw di profité dund gi balaa muy jeex, ndax fu mu jeexe rek foofa nga yem. Léegi nag balaa ngay faatu fekk def nga fi, yóbbu nga fi tuyaaba ju bare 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 bare. Loolu buñ ko doon misaal mooy dañ ne banque bee day loo liggéey fii daal di cay def yaa ko moom. Léegi nag yow fii yaa ngi fi war a am 5 at, bu 5 at yi jeexee nag amatul liggéey, la nga denc ca banque ba dong moo fa sës. Te nag bu xasee jeex la ca des nag bul xam nu mu toll, mën naa doon 100 at yoo war a dundaat wala lu ko ëpp. Bu ko defee kamoos day jéem a fexe 5 at yi moom nekk coona, muy góorgóorlu suba ngoon di telli telli di liggéey rek di dugal. Dana ci dund de waaye du ko yàq, day fob rek moom lu mën a gën a dugal rek moom moo koy gënal, ba nga xam ne buy jeex fekk moom dugal na ci banque bi lu bare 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 bare. Bu ko defee lam nar a toogaat nag dund ko te du liggéey, loole nag mu doon dund gu neex, fekk alal ju bari dafa denc. Ki nga xam ne muusul nag moom danaan 5 at yi moom ci folaa koy jeexal, ak li may liggéey ma jël ko di ko yàqaat. Banque moom daanaka du fa denc dara, di fo ak a topp ay bànneexam di jël ci alal ji pasar pasaree. Léegi nag bis bu demee nag ba 5 at yi jeex mu tuxu fa nga xam ne moom lu mu dencul woon ci banque ba du ko fa fekk, foofa nag du fa am dara, muy fanaan ci mbedd yi ak a fande, du am lum añi, du am lum reere, mu nar faa dund dund gu metti goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Kon profitoo sa dund balaa ngay faatu ba mën a yóbbu ci ay tuyaaba lu bare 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 bari loo xam ne ëllëg sa àllaaxira dafay neex. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nañ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne def ndànk ak teeylu di bañ a yàkkamti, loolu moom ci mépp mbir lu ca baax la ca, bam des nag jëfi àllaaxira, maanaam loo xam ne ak jaamu Yàlla la, loo xam ne moom lay indil tuyaaba, moom amul def ndànk, amul teelu, moom kay gaawe ko, gaawe ko, bu ko yeexal mukk, loo ci xam rek gaawal daat koy def. Nit ki bu fekkee ne Yàlla namm na ci moom aw yiw, daf koy jëfal, daf koy def, daf koy tawfiqal ak dundam, mu koy profitoo ci gaaw di jëf-jëf yu baax balaa waxtu faatu di ñëw. Bu fekkee ne nag Yàlla dafa namm ci moom safaan ba, loolu ci boppam la dul am, ak dundam da ko dul profitoo, waaye day nekk rek ci mbiri àdduna bii, benn mu def ko rek ci nga xam ne du ko indil benn tuyaaba, yàq ci tempsam yépp, wala mu nekk ci ay mbir yoo xam ne ay bàkkaar sax la koy far indil. Waaye la nga xam ne moo koy indil nag tuyaaba di koy yëkkati ca Yàlla, yooye moom mu sàggan ca lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Anas ibn Malik nettali nañu ne yonent bi dane sallallahu alayhi wa sallam: ida arada allahu bi abdin xayran istaamalahu. Yàlla day bu nammee ci ab jaam aw yiw, daf koy jëfloo, daf koy jëfloo. Nee na ñu ne ko loolu mooy lan, ndaka la koy jëfloo? Mu ne daf koy tawfiqalal jëf ju baax avant muy faatu. Mooy Yàlla daf koy tawfiqalal mu nekk ci ay jëf yu baax, di góorgóorlu ci jëf yooya ba balaa faatu di ñëw. Encore it bis bu demee ba bay bëgg a faatu, suñ borom bi tabaraka wa taala daal di koy nag defal tawfiq mu jëf-jëf ju am solo ju rëy, mu daal di loolu Yàlla daal di def mu doon dar ñeel jëfam ci àdduna, mu daal di cay faatoo. Da ngay gis koo xam ne Yàlla daf koy tawfiqalal mu aj, ca ba muy aj nekk ci digg aj ga toog ci Arafa, foofa lay faatoo. Nga gis koo xam ne daa julli ba mu sujjootee, foofa lay faatoo. Nga gis koo xam ne daa woor, avant muy dog daa di faatu. Nga gis koo xam ne da doon dox ak mbokk, avant muy àgg wala avant muy dellu daa di faatu. Wala nga gis koo xam ne dafa yëkkati alal ju bari daa di joxe ci yoonu Yàlla, avant muy pare daa di faatu. Wala nga gis koo xam ne da doon sowe nit ba daal cay far faatoo. Maanaam daal Yàlla daf koy defal tawfiq ba nga xam ne ci jëf ju baax lay faatoo. Loolu nag bu la ko Yàlla naree defal, mooy day defit nag sa giir dund yi nga nekk ci jëf yu baax. Ki nga xam ne dundam yépp masalan Ci sàkku xam-xam ak jàngale xam-xam la koy def. Kooka Yàlla mën na koo defal tawfiq bis buy faatu fekk ca loola la nekkoon. Bis boo xam ne ci xalqa ba la doon dem pour jàng ji, wala ba mu demee ba toog ci xalqa ba, wala da doon jàngale ji ba mu demee bay jàngale ji, wala ba mu demee bay wàññiku, wala ci suba rek la jàngale, la defub dars, wala yu mel noonu. Lim nekkoon di ko dunde rek, bis buy faatu it bu dee ne Yàlla mi ngi ko doon nangul, ca loola la koy jeexalal ak dundam. Ka nga xam ne jullikat la noona, ka nga xam ne woorkat la noonu la, ka nga xam ne nag dafa dajale yépp, kooka it Yàlla daf koy dajaleel mbir yu baree bare buy faatu mu defandoo ko ci ay jëf yu baax. Te Yàlla tëjal la say jëf ci jëf ju baax, kooku moom day tegtale ne am nga ngërëmal borom bi. Loolu moom la ñuy tudde xusnul xaatima, mooy mujj gu rafet. Loolu moom ku ko Yàlla defal, loolu day am lu muy wane ne ah, Yàlla nangul na la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla day bu fekkee ne dafa bëgg ab jaam, daf koy tëjale jëfam ju baax ci ak dundam. Maanaam daf koy lemal. Lemal mooy neexalal ko ak dundam. Loolu baat bi laa firi noonu. Dane Yàlla bu fekkee ne dafa bëgg ab jaam, asalahu. Ñu laaj ko loolu mooy lan, mu ne daf koy tawfiqalal jëf ju baax buy bëgg a faatu, ba nga xam ne ñi ko wër ñépp dañ ko ci gërëm sax ne ah, kii di lim faatoo moom lu baax la, jëf ju rafet la. Yàlla nañu Yàlla may ñun ñépp ñu nekk ci la Yàlla bëgg, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi Yàlla bëgg ba keroog ñuy faatu, Yàlla daal ñuy tëjal suñu dund ca lam gën a bëgg ci ay jëfam ñu faatoo ko. Te bu ñuy faatu ñun ñépp fekk am nañ ngërëmal Yàlla, doon ay xaritu Yàlla yoo xam ne Yàlla daf ñuy puugarewoo. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي